Mawdiin wa fil awtaani. Dafaxtu sarra jinni wal unaasi bi suurati lfalaqi summa naasi. Jacaltu nafsiya fi saadi samadi wal xaa'i wal miimayni min muhammadi. Bismil ilaahi qad badattu raajiya minhu taala an akuna naajiya. Subhaanahu rabban bi ahli badri rafaxa diinal Mustafa sil qadri. Laqin lisaani waxlulan minhu lxuqad waj'alhu daakiran wa daakiral abad. Allim fuaadi min ladunka ilma wa nawwiran qalbi wa zidni fahma. Lil muntaqa, lil muntaqa mu'jizatun laa yubaarisuha ila saqiyun taridun laa yara ni'ama. Wa radiyallahu an ibnu Muhammad, ibnu Muhammad ibnu Habiballahi Balla Aïcha, Cheikhuna Ahmadul Qadim, kaana lahu bi karamihi albaaqi alqadim, wasilatina wa malja'ina wa qudwatina fi dunya wal uxra. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jote ndigalul Yàlla ci bu ngeen dajee di ay murit, di ay jullit, di ay mu'min, di ay muhsin, na ngeen koy nuyoo. Loolu moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi ñaanal daahibul fadila al xalifa li kulli muridin, acheikh Mouhamadinil Muntaqa. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Sëñ Muntaqa daal, yàlla na Yàlla feeñal ci moom kéemaan ak gudd fan.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk ñëpp.
Waaye noonu la ñuy ñaanal it jëwriñam ja ca wetam, ñayu xare wa, jàmbaari baabul muridina, baabullahi Cheikh Ibrahima Fall, muy Cheikh Mamadou Moustapha Fall am di moom sëñ Modou Mbenda. Noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba mottali naal yi mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall te ànd ko ak mboolem taalibe yi. Waxtaan wi du gudd, lu gàtt lay doon. Maa ngi nuyu sëñ Abdou Lahad Diouf mi nga xam ne su ma ko nuyoo day yóbbaale mboolem ñiy jàng xasida ci barab bii nu ne, ndax ay atam mate na ko, waaye aw turam itam, waaye pas-pasam ak pëseef it mate na ñu jox ko nuyoo jàngkat yépp. Xanaa du metti kenn. Mu dimbali ma ci tasaareel ma ko mu yaatu. Xam naa ni ma ko waxee rek, bis boo ca waree ñëw rek ñëw ca, da ngay yem ci war caa ñëw rek ñëw ca nag. Damaa yemale bis bu ma war a ñëw daal danaa ca ñëw. Dana lijjanti naa nag ba bis buñ ma waxut du ma ca dem, du ma gisu baas rek dem ca nag moom. Maanaam bis bu ma dem rek borom bis ba moo ma ko wax, soññ ma ko, ma dem ca. Yemale nag ñu jox ma kàddu ak ñu ne ma ba suba ma ñibbi, ñaar yooyu moom lijjanti naa ba yemale ko. Moo tax léeg-léeg ab soññee du ko mat. Sëñ am sëñ Làmp Cheikh Ibra Fall Kamal Jaañ mi, waxuma sax bokk giñ bokk aw sant, ndax nun buñ génnee ci sant yépp ci réew mi ñun ñoo ci gën aw sant nun. Lii may nettali nag, sëñ Baara Silla, doomi sëñ Touba Silla ma ko wax man. Dama ne sëñ Baara Silla moom sëñ Touba Silla ma sëñ Tafsir buubu Silla tudde woon sëñ Touba doomam, sëñ Baara Silla ma ko wax kay ci la wunde. Moom laa nuyu, moom laa nuyu. Kon mu ngoog, mu ne ma noo sant, ma ne ko Jaañ. Mu ne ma topp sil ma wax la, ma topp si. Mu ne ma yéen yéene ñi gën gën aw sant, ndax bi yonent bi wootee yéen a ko dar, yéen la ñuy tudde dar maa ngi koy. Ku sant Jaañ ab ceddo mosu cee am, kuy dóor nit di jël alalam ak di rey mosu cee am. Neneen nu waay sant nag ceddo am na ca moom. Kon nag loolu képp mënoon naa tax ma ñëw, waaye jikkoy boppam xam nga. Jërëjëf, ñu teewlu. Entre parenthèse la woon, xaaba xaw sëy ni la woon. Léegi nag ngeen déglu ma, jërë ngeen jëf. Ma am lu ma leen leeral tuuti nag, ma am lu ma leen leeral tuuti ci sëñ Touba. Xam ngeen ne li ëpp solo ci kaw suuf mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet. Dafa am benn naar bu ñuy wax Mouhamadul Fadal, day xool sëñ Touba ba yàgg mu ne ko: laa siyama cheikhu man faaqat makaarimahu kullal wara bi jamilin fixlikil hasani. Nee na sëñ Touba bu ñu xoolee ñi gën a rafet jikko ci àdduna, Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën le jikko, waaye ba muy dem jikkoom ju rafet jam amee woon muy makaarimul axlaaq yóbbaale wu ko, waaye yow la ko jox, yow sëñ Tuubaa, ku ko fi amaat yaa ko ko jox. Moo tax dañuy xool ci njabootu sëñ Tuubaa jikko ju rafet. Moo tax ku bokk ci sëñ Tuubaa war ngaa góorgóorlu ba incarné, war ngaa góorgóorlu ba ajouté jikko yu rafet ci sa jëmm di ko doxe. Jikko yu rafet yooyu la Yàlla tagge woon yonent bi, wa innaka la ala xuluqin azim, ca suuratu Nuun wal qalam. Xam ngeen ne tedd nga du mbubb mu ñuy sol, waaye loolu la ñuy tudde balaaga. Da ngay kàll, loolu la ñuy tuddee kàll ci wolof, araba koy wax balaaga. Moo tax bi ko sëñ bi wax yonent bi da koo kàll, dana ko labista, sol nga siyaabal majdi, mbubbam tedd nga. Bu ca yemoon mu neex, mu ne ko wal fadli, ak mbubbam gëneel, wal ula, ak kawe, yaa tiim ñépp yow sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko waxatee dañ naan sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ki gën a iñaan te gën a nay mooy ki nga xam ne buñ tuddee sama tur du ca teg sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa xamoo ne Yàlla mooy ki njëkk a julli ci moom, moom yonent bi. Sëñ Moustapha Lo doomi sëñ Ndaama, sëñ Moustapha Lo doomi sëñ Ndaama mooy ki njëkk a waxtaani sëñ Touba ci génération bii nga xam ne dañ koo génn rek dugg sinu. Moom sëñ Ndaam, sëñ Moustapha Lo mooy ki njëkk a waxtaane sëñ Touba laa wax, nga xam dafa spécialisé wu xaas sax ci waxtaane sëñ Touba, mooy sëñ Moustapha Lo moom sëñ Ndaam. Sëñ Moustapha Lo nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko Yàlla gënalee mooy arwaaxu junuudul mujannada. Nee na bañ jalee angaari ruuya mu mel ni jalub gerte. Nee na Yàlla woo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay tànn sa ñooñ, mooy jullit ñi, mooy muslimuuna, muslimiina. Fee waawul jamaa la, fii yaa u muxaatab la wala yaa u ta'nis, da koo jigéenal. Fee da koo góoral, fii da koo jigéenal. Nee na yonent bi ñëw tànn jullit ñi aju ci moom ba noppi, ñu woolu Cheikh Amadou Bamba xadimi rasul ne ko kaay tànn murid yi aju ci yow. Sëñ Tuubaa ne na bi ma ñëwee fekk desit yi la yonent bi tànnoon, ñëpp jàpp ne ca laa jëm, ndax ku dul man yaa ngi xaar ñu woo la ca ba nga jëm ca. Ma àbb Rasulullah yi ngise gi mu yoroon te def ci ruu yi jullit ñi. Sëñ Tuubaa ne na yonent bi jox ma ngise gi, ma sotti ko mu mel ni jalub gerte, ma tàbbal sama loxo ca biir ruu ya di tànn ruu yi ma bëgg ñu aju ci man doon samay taalibe. Nee na roog Abdourahman Lo laa njëkk a tànn man Ahmadou Bamba. Sëñ Ndaam lañ njëkk a tànn ak ruu am. Waaye nee na ca jataay boobu la ma Yàlla ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayk, mu ne ma ki ma gënal ci mbindeef yépp muy xayrul waraa di afdalul basar mooy Muhammad. Waaye ki man ci ñoom nag maa ngi koy seet tey, concours la, concours la. Damay seet ki war a man ci ñoom, waaye ki gën ci ñoom moom moom la, kenn du ko xëccoo teg moom, waaye ki war a man ci ñoom nag laay xool. Sëñ bi nee na mën a tekk, Yàlla ne lii may def nag ku ko njëkk a def ginnaaw bi ma ko defee ba noppi ma manal la ci ñoom. Mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla julli ci yonent bi, julliloo malaayika yi ci yonent bi, sëlmal ci moom, sëlmal loo malaayika yi ci yonent bi, ne ku julliwaat sama gannaaw ma manal la. Sëñ Tuubaa jóg taxaw ne maa njëkk a julli ci rasulullahi keroog la ma Yàlla fal, ma falu te dootuma folli ko ba ilaa yawmi saa. Ya rabbana salli ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qabla dawi takallumi. Nee na ba may julli ci moom kenn julliwut ci moom la wax. Nee na ba may julli ci yonent bi kenn julliwut ci moom. Nee na keroog la ma Yàlla gënal, jiital ma, ma jiitu ci mbooleem. Moo tax mu waxal boppam ne qaddamani llaahu ala alquddaami bil muntaqa musabbitil aqdaami. Sëñ bi nee na Yàllaa ma jiital, ma jiitu ci ñi fi ñëwoon di rëggee Rasulullah yi ñëpp, maa ne ca kanam, ku dul man ci sama ginnaaw nga ne. Loolu nag benn naar bu ñuy wax Alin At-Tandaxi yu mooy koy xool ba yàgg confirmer lii ma la wax. Day xool sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko xawsul waraa, te baatu xawsu mooy xettali, bokkut ak ndimbal nag. Waaye koo xettali soxla woo na ko. Moo tax mu utiliser baatu xawsul waraa Ahmadul Mbakki yi waarisi asraaril ulumi jëli fi. Nee na ko yow yaay xettali mbindeef yow, waaye nee na ko xam-xam yi Yàlla nëbb, xam yi Yàlla feeñal, yow yaa ko xam. Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne yaqu ulumal xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafsa wal maana. Nee na xam-xam yi nëbb te muy xam-xam ya gën ca maanaam yaate moom la ma Yàlla xamal, ku dul man maa ko ëpp xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na ku dul moom moo la ëpp xam-xam. Looloo tax day mel ni fii ñu tollu tembe dugg nañ ci ñetti fan yi baraxlu, mu tomb ak 13 juillet 1945 ci la Cheikh Mamadou Moustapha taaw ba taawu taaw yi bañ ne nangu ca kaw te kenn daanuwut wuy ji woon boroomam, ñetti fan yi baraxlu. Sëñ Modou nag daa bokk ci yoon wi nag moom sëñ Modou.
Léeg-léeg nag ma gis gaa yi nag waxtaan ba yàggal bàyyi sëñ Modou, ah ay sëñ Modou bu yaafu son. Dama ne jumaa ji sëñ Falloo ko yeggale, waaye sëñ Modou magama góorgóorlu am jom ba yëkkati ko ba ku tollu ndaam di ko seen nag. Waaw waaw, jumaa ji moom sëñ Falloo ko yeggale de, ubbi ko julli ci ay at juma yu bari, xutba fi xutba bu ne. Waaye dama ne magam ji sëñ Modou Moustapha, Cheikh Amadou Moustapha laa wax, mu góorgóorlu am jom, ñoddi raay bi mu jóge Njaaréem ba indi ko Touba, lijjanti ba transmettre mboolem travaux yi ñu lëggee jumaa ji ba ko tollu ndaam di ko seen, mu yar, yarale, matale, gënale, sancale, door a dem wuy ji sëñ Touba. Sëñ Modou moom mëtt a fàtte nag. Gone yi nag wax naa ne xamuñu sëñ Modou te jéemuñu koo gëstu, waaye gone gu ci bëgg ndam faaw nga gëstu sëñ Modou Moustapha. Ay atam daa bëri wut, 58 ans la dund, 58 at. Guddutoon aw fan de, waaye góorgóorlu na ba li ko war lépp mu def ko. Keroog bi mu tawatee moom sëñ Modou Moustapha, ñu wóolu sëñ Basiiru ak sëñ si Amadou Mbacke Gaynde Fatma, ñu dem woowi benn docteur boo xam ne tubaab la, mu ñëw seet sëñ Modou. Keroog bi mu yëgsee ak i machine am ak i lampam yu muy teg sëñ Modou, sëñ Modou Moustapha daa baj baji fi mu tëdd yëngu bañ xam ne bëggu ko. Sëñ Cheikh a woo sëñ Basiiru ne ko boo waxut ak moom ndaxam rus na la, tubaab yi duñ ko teg seen machine yi, duñ xam lu ko dal. Sëñ Basiiru ñëw ba ci moom ne ko ah man de maa leen jëli woon, Cheikh sax jëliwu leen, Cheikh Mbacke jëliwu leen, maa leen jëli woon, man damaa bëgg nu seet la ndax yaram wi kat day mel ni. Sëñ Modou ne kon day ginnaaw wax nga ko baax na. Xam ngeen ne magi bas ak baara dégg ngeen ko, du magi bas ak baara dong, mag yi ñëpp, waaye ñii moom dañoo gawoon topp ci ginnaawam. Sëñ Basiru njëkk a jébbal boppam Cheikh Amadou Moustapha bi sëñ bàyyi ko njaareem. Tubaab yi ñëw dëpp seen machine, sëñ Modou xool ba yàggal génn ànd ak sëñ Basiru sëñ Cheikh ne leen dara dalu ko, waaye daa manqué yi nelaw. Tubaab yi ne sëñ Modou Moustapha dara dalu ko de, du tawat du ñuy xool ci yaramam di ko faj wala ñu koy opéré, déedéet, waaye daa manqué yi nelaw. Daan ne looloo ko topp ba daa jeex yaram wi, cër bu ci nekk daa bàyyi fam jàppaloo woon ak moroom ja. Ah sëñ Modou Moustapha pas-pas a ko jeexal, pas-pas a tax mu gàtt aw fan laa wax. Ginnaaw dogalub Yàlla damay bëgg nit ñi di jëfandikoo tawxiid, man ku ko jàng laa ba noppi ñu jëfandikoo ci ak loolu ñuy wax musabbib ak sabab. Ñi jàng balaa xam nañ ne musabbib ak sabab mënut a ñàkk, waaye dama ne nag sëñ muy loo pas-pas ci bés ba amutoon nopp lukaay bu mu doon noppaloo moom sëñ Modou. Sëñ Modou Moussa daa wax sëñ Bassirou ne ko ah ñoom de danoo yàgg ànd ak seytaane, waaye mel na ni ndax bi 1920 ba fii may wax amut dix tëdd koy nelaw moom sëñ Modou Moussa dix ngir bañ liggéeyu sëñ Tuubaa bi sooy. Xam nañ ne du sooy, waaye Yàlla ci moom la ko jaarale. Nee na bu ngeen gisee may takku maxtumbe, du bëgg lu taaru, du bëgg fu ma jëm yóbbu maxtumbe, waaye dénkaane yi sëñ Tuubaa yi ma bañ a fàtte te xam ne ëllëg dana ma ko laaja tax ma wutu maxtumbe di ko ci def, muy dénkaane yi sëñ Tuubaa yi. Sëñ Modou Moussa góorgóorlu ba njaboot gi fi sëñ Tuubaa bàyyi woon mu matale seenu dund, matale seenu njàng. Cheikh Amadou Mourtada, sëñ Modou Moustapha ko tegal alluwa ci ay tànkam ne ko waxal baa, mu wax baa, mu ne ko waxal siin, mu wax siin, mu ne ko waxal miim, mu wax miim, mu door koo jox nijaayam mu yeggaleel ko. Li Cheikh Mountakha def bu yàggut bi muy inauguré université bi, jàngalekat bu mag bi noonu lay def. Al Mountakha doonay Cheikh Amadou Bassir. Moo tax bi ko njabootu Darul Xudoos siyaaree daaw dane sëñ Muudu sama baaya, sëñ Muudu sama maga, sëñ Muudu sama maama. Sëñ Muntaxa lii la wax. Cheikh Amadou Moustapha moomu laa ne li tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abou Madiana Souaïbou, Cheikh Abdou Samad, Cheikh Salih Mbacke, soxna Maymunatu Suxra, ñoom ñëpp Cheikh Amadou Moustapha moo def li waroon ci ñoom ginnaaw bi ñu noppee gis seen baay ba Cheikh Amadou Bamba. Dana woon sëñ Touba dana ko da ko waxoon ne man Moustapha day àdduna bëgguma fi dara, te yowmal qiyaam gën jëm nag damaa bëgg sama taalibe yi aju ci man nañ leen di xàmmee ak sa taalibe yi aju ci yow, te nga boole ma ak ñoom na mel ni ay tóortóor ci biiri baaxoñ. Moo tax sëñ rakkam ji mu siiw ba ñëpp xam ko Kazu Rajab muy sëñ Fallu, ñu war a màggal sëñ Muudu suba, war koo ñaanal, mu mel ni kenn yëgu ko, waaye ndeke loolu ñaan gum ñaanoon boroomam la. Waaye man day su ma amee jom danaa ko fàttali nit ñi xanaa ngir nu ñaanal ko, xanaa su ma amee jom man, ndax man kat lu bàyyikoo ci sëñ Moodu, jaar ci sëñ Cheikh Amadou Gaynde Fatma, jaar ci sëñ Mbàkke Soxna Lo, moo ma meññ man. Looloo tax man bu ma amee jom laa wax danaa reeteet ba ñëpp dégg ma mbiib, ba ñëpp yëg ne mbiib naa ngir lan ma waajal lii ñaanal sëñ Moodu. Su ma amee jom laa wax. Sëñ Tuubaa nag mooy ku kenn xamul lu mu doon, kenn xamul fu mu tàmbalee, bëtun laa saa'ila lahu, mooy sëñ Tuubaa géej gu amul tefes.
Mooy Cheikh Amadou Bamba Xaadimul Rasul. Moo tax pas lañ koy toppe. Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina mi wane woon yoon keroog bi fi sëñ bi jógee, moo wane waat yoon wi, moo ànd jaayanteeg mag ñi, jaayanteeg Cheikh Amadou Moustapha, jox ko alalam ne ko: Moustapha, boo demee lu la tubaab yi wax, lu la tubaab yi wax rek neel waaw. Sëñ Modou dem, tubaab yi di ko teg ay maanaam ay qaanuun, ay règlement intérieur, muy nangu lu ko tubaab yi wax mu ne waaw. Mujj ñaandalu sëñ Mourou Sa ne ko: yow, tubaab yi li ñu lay teg ndax xam nga ko? Tubaab yi lu metti lii ñu lay teg ndax xam nga ko? Mu ne Baye Ibra Fall ma waxoon ne luñ ma wax naa ne waaw. Moo tax Cheikh Ibra Fall mooy gànjaru yoon wi, mënu cee ñàkk. Lu coow li bari bari, mooy éclairage yoon wi, mooy projecteur bi, mënu cee ñàkk. Cheikh Ibra Fall mooy gindeekat bi, mënu cee ñàkk. Kon fawuñu di ko bàyyi xel. Looloo waral moom Cheikh Ibra Fall mu takk ndigam ànd ak sëñ Mourou Sa liggéey jumaa ji ba jumaa ji tollu fii. Lim ci def ci alalam moo Sëriñ Saliou kenn defu ko ci. Sëñ Saliou lu mu mas a bay jox na ko sëñ Mourou Moussa, lu mu mas a bay jox na ko Alaaji Fallu sëñ Saliou. Moo tax sëñ Fallu daana wax ne Saliou Mbàkke mii mooy kuuf mi, mooy mbër waada, mooy jimbali keleng, mooy tëj làmb ji. Daana wax ne Saliou Mbàkke mii su ma génnee lim ma joxoon ci jumaay baam, jumaay baayam ji, jumaa ji bari kam. Loolu moom sëñ Fallu ko waxoon moom. Keroog bi ñu liggéeyee jumaa ji bay teg sooroor bu mag bii xeer wi bi mu tuddee Cheikh Ibra Fall Lamp Fall, keroog bañ tegee xeer yi ba noppi, discours ba sëñ Fallu def, sëñ Fallu dane: sëñ Saliou Mbàkke mii laa bëgg a wax ci yéen waay ngir ngeen xam li mu doon ci jumaa ji. Waay daana liggéey sëñ Bamba mii ma koy liggéeyal ba ma ko wooteeg léegi daal, damaa bëgg ngeen xam ne moom sëñ Saliou mii lim ma ci jox bu xëyoon nangu ko jumaa ji defi kàmb. Kon sëñ Saliou ëpp lu mu def ci jumaa ji. Loolu la sëñ Fallu bëgg a wax. Lépp lu mu mas a bay jox na ko sëñ Fallu ci liggéey bi. Waaye xoolal dëkk ba mu njëkk a sanc muy Lumbeel Sayel, Lumbeel Sayel 1934, moom sëñ Saliou lam fa njëkk a bay di puloox muy ñambi ak dugub ak gerte, da koo dajale def ko ci 504 andil ko sëñ Mourou Moustapha addiya. Keroog ba mu yëgsee sëñ Mourou Moustapha dane: ndaxam moos jëf ji yéemu ma, ndaxam moos at yi mu néew ay at yéemu ma, ndax booba sëñ Saliou ci 20 at yu manqué benn la toll. Jamono bii ñu toll nag, ndaw yi am 30 at jàpp 40 at ñu ngi ci dëkk bii di taxawaaru, amunu kër, amunu place, amunu tool, liggéeyun dara. Sëñ Saliou ci 20 at la bayub toor, sancub dëkk, andil ko magam mu di ko sant. Sëñ Mourou di ko nangul ay addiyaam. Waaye li lay wan ne sëñ Touba lañ bokk te mënuñu koo séddoo, te mooy li gën la tax sëñ Mourou Moussa may sëñ Saliou kër ca Mbuur, muy kër gi mu njëkk am. Lii képp la ko sëñ Mourou Moussa wax: ñun kat moo nu jur, waaye ci yéen Jolof la waxe woon na duñ ay doomam, bañ jaayanteeg moom jaay sunu njureel jënde ko ak taalibe. Waaye nag yow la wax ca njaareem muy lasasin, yow la wax ca njaareem ama sagit naa bil karam ne yow yaay doomam, damaa bëgg nga wax ma ñoo bokk bàyyi ma may la sama kër ga fa Mbuur. Waaye déglul sëñ Saliou ca xel ma dane tekk ba yàgg ma ne sallaaw bu doon kuy am dooma de ma ne ñoo bokk bàyyi. Sëñ Mourou Moussa may ko këram ga ca Mbuur, mooy kër gi mu njëkk am, sëñ Mourou ko ko may. Dañoo bëgg sëñ Touba. Sëñ Mourou Moussa daana wax ne man ñii sëñ Touba bàyyi ma ak ñoom duñ samay rakk. Nee na duñ ay rakkam de. Ñu ne teg mu ne samay doomi sëriñ lan. Sama baay moo ma nettali man. Man nag sama baay bi may am 70 at ci la toll. Sama baay sama maam la, du sama baay. Ñi xam sama baay xam nañ ne sama maama du sama baay. Moo ma wax ne sëñ Mourou Moussa day am na bis muy tibbaate ndabam ya, koo xam ne yaa daa xëy dem ca raay ba ñu gas ko ba ngoon nga ñëw jàngal gone yi marax saleen, tibbal leen reer ñu reer, nga yeetal leen ñu nelaw, nga ja tàmbalee naafila guddi fajar, nga yee leen njël, jàngal leen njël, delluwaat taxaw taxawu bañ ndéegoo, nga jël nga dellu ca liggéey ba. Musta nelaw moom sëñ Mourou Moussa ci 18 at, 18 ans. Nee na sëñ Mourou Moussa toog ci banc, sol mbaxana, soli dàll, di tibbaatew ñam, ñoo ndil ko super bu bàyyi ko ci Cheikh Mourtada, te boobu kat Cheikh Mourtada ci 7 at lay toll jàpp 8 at. Ñoo ndil ko super, sëñ Mourou Moussa tibb ca bool ba bëgg a def ca super ba, laaj ki yoroon super bi ne ko ku ko moom, mu ne ko sëñ Mourtada. Sëñ Mourou Moussa ne subhanallah, delloo ko dugg ca bool ba, summi ay dàllam, summi mbaxanaam, wàcc ci suuf, tibbaat ca biir booli ba, sotti ca super ba, ne ko kuy tibbal sa doomi sëriñ doo toog ci kaw, doo soli dàll, doo sol mbaxana. Te boobu 8 at la sëñ Mourtada am. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mag ko fuuf ci ay at, mu xam ne ñii ay doomi sëriñam la, mësu leen a def nawle ci rakk ak mag, déedéet. Waaye dama ne wegante boobu ak nawante boobu moo leen topp ba tey. Cheikh Mamadou Mountakha mii dey xam ngeen ne yoon wi wegante ak nawante ak soppante ak nangoo topp ci ginnaaw ku la mag joxe na ci dars boo xam ne ku ko mokkalu dootoo mokkal, joxe na ci leçon boo xam ne ku ko mokkalu dootoo mokkal. Moom sëñ Mountakha ku fi mës a ñëw dalaa topp, la tàmbalee ci sëñ Mourou Moustapha Ba ci Serigne Saliou mi fi mujj ci doom yi, wàcc ci Alaaji Baara mi nga xam ne mooy sët bi njëkk a wuutu Cheikh Amadou Bamba, te Cheikh Ibra Fall waxoon ko Serigne Fallou Mbakke ca Gébb Fall. Sëñ Fallou ko seet si woon Gébb. Cheikh Ibra Fall jekki-jekki di banamtiku, banamtiku mooy mel ni luy sarax ndikoo nget, di fuuftandi ko ba yàgg, mu ne sëñ Yaaram, mu ne Fall, mu ne ah, ngetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ de. Sëñ Yaaram ak sëñ Mourou Fall Gébb jóg, ñu dukki dukki ba ca buntu ba, dëppaat ne ko ah Fall, ñun de gisuñu kenn. Cheikh Ibra toog ba yàgg, mbir mi gën a jeg, mu ne ah Yaaram, Mourou Fall Gébb, ngetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ de. Nee na ab diir sëñ Yaaram génnaat ak sëñ Mourou Fall, ñu daal di séen koo xam ne daa war ci fasu ngëne mu di dañal, ànd ak ay mag di ñëw. Ñu taxaw di ko xool ba mu jege, ñu xam ne sëñ Fallou la, ñu daw dugg ci biir ne ko ah, sëñ Fallou ñëw de. Mu ne ah waaw waaw doom, noonu rek la mën a demee de, boobu ba léegi ngetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ. Ndeke kon sëñ Fallou mooy sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall la ko dénoncé de. Wax jooju loo ci mën a dégg lu dul loolu? Waaye dama ne keroog ba mu yëgsee moom sëñ Fallou ba jub Cheikh Ibra Fall, daa summi dàllam, ŋàbb ko, def tànki neen, dox juróom-ñaari jéego. Cheikh Ibra Fall woo sëñ Mourou Fall gébb mu ñëw, mu ne ko fab leen ay dëpp ndaay dëppal ma tànk yi, fab leen ay dëpp ndaay dëppal ma tànk yi. Nee na ñu fab ay dëpp ndaay dëpp tànk yi sëñ Fallu yi. Sëñ Fallu dugg ci biir, Cheikh Ibra Fall wax ko mbas mi lim fi faagaagal ci aw nit, ñaan gi bëgg mu ñaan ci. Sëñ Fallu ne ko ñim faagaagal danañ dem àjjana waay, ñim daloon danañ wér waay, kum dalu duutu la dal waay. Tàggu toog ñoom, ñaanal leen, génn. Cheikh Ibra Fall di ko xool ba yàgg, mu ne ah, ndax moos sëñ Bamba xara la, kii day mooy sëñ Fallu tey, mooy sëñ Touba. Waaye lu mën a xew, Yàlla xamal ne sët bay njëkk a donnu Cheikh Amadou Bamba moom mii mooy doon baayam. Ndeke mooy Alaaji Baaram sëñ Fallu. Cheikh Ibra Fall ko njëkk a dénoncé. Sëñ Muntaxa topp ko, liggéeyal ko ba am ngërëmam. Cheikh Seydil Muxtaar borom kër Ngànna ñëw, borom Cheikh, doomi Cheikh Amadou Lamine. Waaye dama ne même Cheikh Muntaxa mii toog jataay bi tey, Cheikh Ibra Fall ko dénoncé woon bu yàgg lu jiitu tey. Waaw, lu ma la wax rek day am sabil, dabil day am sabil, muy maanaam muy dalil lu wér. Léegi nag damay yemale ku ko gëm nag ak ku ko weddi. Man damaa lijjanti ba sama waxtaan nit ñi gëm ko, ñëpp di fi tasu ak ñëpp weddi ko, jóg ñibbi laa yemale. Waaye ay kàcc moom du ci rax. Damaa lijjanti ba man du ma kàcc moom, damay wax dëgg gu wér, nit ñi gëm ko, fi tasu, jox la addiye ak nit ñëpp ñibbi bañ laa faale. Loolu laa yemale man, lijjanti naa ba loolu laa yemale. Mooy fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur faqad lajja. Loolu laa yemale man. Dama ne soxna Bintu Jaxate mooy wajuru Cheikh Amadul Muntaqaadu ak Cheikh Amadul Basir ak Cheikh Amadul Moustapha am sëñ Basiru. Dama ne soxna Bintu Jaxate moomu la sëñ Basiru woo bis ba mu ñëw ne ko Moustapha mii laa bëgg nga yóbbul ko baayam wala maamam Cheikh Ibra Fall mu ñaanal ko. Boobu wax nañ ne sëñ Moustapha am sëñ Basiru daa am lu ne ci moom lu leen yéem ba soxna Bintu Jaxate yéemu ci, wax ko sëñ Basiru. Sëñ Basiru ne ko demal yóbbul ko maamam Cheikh Ibra Fall. Soxna Bintu Jaxate fab sëñ Moustapha moom sëñ Basiru man joxoon sëñ Mourou Moussa mu yar ko ak sëñ Mourou Moussa Mbàkkeem sëñ Fallu, ñu gën koo xam ci sëñ Mourou bu Sajang. Ñooñu sëñ Mourou Moussa lañ leen tudde, moo leen yar. Te waxoon na ne bu ma noppee ci ñoom day, buñ toogee seen xilaafay bàyya, ñëpp xam ne toogee nañ seen xilaafay bàyya. Ah, ñaari xilaafa yii de ñi ko toogee xam nañ leen, sëñ Modou leen yar nag. Soxna Bintu Jaxate yóbbu sëñ Moustapha moom sëñ Basiru ci Cheikh Ibra Fall. Keroog ba mu yëgsee wax ko la ca xew, Cheikh Ibra Fall daa fab ñaari loxo teg ko ci bopp sëñ Moustapha moom sëñ Basiru, ñaan ba mu yàgg mu ëf ca bopp ba ne ko soxna Bintu Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Moustapha mii de ab téeñ la, yen baa nga ca kanam. Ndeke mooy Cheikh Mountakha. Cheikh Ibra Fall moo njëkk a dénoncé Cheikh Amadou Mountakha. Moo tax nii mu mel bu mu yëm kenn. Pas-pas bii mu amee bi may ñëw dong maa ngi saytu ba yem ci vidéo bu mu naan malaayika yi ak yonent yi ak mursaluun yi, nee na ñoom ñëpp boo ci dee wër ku mel ni sëñ, nee na boo ci dee wër ku mel ni.
Da nga hésité sama waaj nag, faaw ñu laajal ko 2000 yu mat sëkk Cheikh Mountakha Bassir.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.